Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Oui, petit m'épouser.
Un bisou, un bisou, Un bisou, un bisou.
Oh. Oui.
Yéen des.
Tampu rek. Ah. Sama papa ji ak sama xarit. Mais non, des na.
Yaay taalu ko kon
C'est toi ma titulaire. Bu jugee ci xol dafay over neex. Oui, ay neex. Bébé, yaay titulaire bi. Est-ce que
Un
Ah. Ah. Un bisou. Un bisou. Ah. Cat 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 cat. Eh.
Na jegaatu, na jegaatu.
Xaar.
Eh, doo leen dem ci photo bi, bokk ci ginnaaw, bokk ci ginnaaw.
Fatou Ndiaye mooy titulaire bi.
Est-ce que doo bandi?
La Yàlla daga.
Ah.
Apo juddu apo ta.
Apo dalay
Bàkk buñ doon xëccoo. Yow lañ ko takkal.
Loolu denc ko, xaaral ma maquillage ba pare dencal. Waaw, dencal.
Voilà, su ma waxee Fatou Ndiaye.
Musuloo ma xeeb ci samay ayib, sama njuumte yi musoo ko nettali. Xam nga jàmbaar am ku ñu dimbale am ku sa ñaan day baax comme doomu ñuy bu ma ñaanal ponkal man su ma dundee baax yaa lay.
Kaa am na.
Aywa, kaa am na benn kaa.
Lan mooy kaa bi?
Kaa leen lii, kaa am na kaa kaa kaa.
Ey, fii la réew mi tollu, ñi dekkaal ñu topp lu topp sa
C'est toi ma titulaire. Bu jugee ci xol.